Moussa ak édito bi nga xamante ni am na solo di waxaat ci li nga xam moom mooy recours bi peut-être Amadou Ba def ak ki nga xam ni wala jëmm ji nga xamante ni moom moo ko def fi mu nekkoon démb également, ak ñaar ñi nga xam ne également ñoom la ñuy ciblé, muy Cheikh Tidiane Dièye ak ki nga xam ni moom mooy Bassirou Diomaye Faye. Ban approche ngay def ci ñaar ñi nga xamante ni ñoom ñaar cote la peut-être Amadou Ba ciblé ci ni amaana dañoo matlewul, moom moo tax mu def recours boobu noonu?
Khalifa, loolu day wane ni d'abord Amadou Ba ak coalition bi mu nekk, dynamique bi ñu nekkoon mooy dynamique gu def face ak Pastef, def dina face ak Ousmane Sonko, ba lépp lu tax ñu jàpp ne dafa tax ci Ousmane Sonko, même dynamique bi nga xamante ni daanaka moom lañ doon def ak Ousmane Sonko, damay jàpp ni moom la ñuy continuer ak yow, parce que dañuy jàpp ne xëy na yow yaay seen adversaire. Beneen bi mooy édito bi dafa wax lu am solo ci côté bi nga xam ni ki porté recours bi dem yóbbu ko déposé ji ko. Loolu damay yóbbu ci à chaque fois li may faral di wax ni sa waxi démb ak sa jëfi tey, nit ku ne dafa war a fexe muy méngoo, bañ a woroo. Tey ki nga ŋàññi démb, diaboliser ko, te taxé ko lu nekk, te yow fa ngay gàddu ab kalaame bu ñu la yebal, loo bëgg mu àtteel la ko, loo bëgg yow jàpp ni yow war nga cee am gain de cause pour dem moom même personne bi mu jiite ko, nga war mu ngay xaar ci moom pour mu indi la ab àtte boo xam ne yow bëgg nga cee am ndam. Donte la nga yóbbu tamit xëy ay la yéwén, lu ko wundu muy lan moo ko sabab, lu nekk ci ginnaaw, lan moo tax nga ciblé ñooñu te yow or que même profil yooyu nga xamante ni ñoom nga tànn, bu fekkee bi ñu génnee tasee Pastef ak léegi yàggul. Le cas de Diomaye, docteur Cheikh Tidiane Dièye du membre Pastef, allié la, daa yor yëfi boppam. Léegi nag loolu yëpp bu amee, moom lu tax boolewu ci ñi nga xam ne ay frères de partem la ñu woon te génn tey ni dañuy bokk ci élection yi, dem ak seen coalition bopp wala seen parti bopp bu mu ci mën di doon, muy le cas de Aly Ngouille Ndiaye, le cas de Mahammed Boun Abdallah Dionne, le cas de Mame Boye Diao. Bu fekkee délai bi nga xam ne Bassirou Diomaye bi ñu tasee Pastef ak léegi, ñooñu bi ñu génnee APR ak léegi yàggut. Kon même bu fekkee tasuñu seen parti tamit, léegi ñoom lu tax boolewu leen ci? Kon day tey xel lan moo nekk ci ginnaaw, muy dynamique bi nga xam ne moom lañ doon xeex Ousmane Sonko def face. Day continuer ci nii même logique ni Ousmane mooy Diomaye. Wala ku jege Ousmane wala ku xaritoo Ousmane, jàpp nañ ni yow yaay Ousmane. Mën nga leen a amal benn empêchement boo leen def ba tax na nu ñu mën a def pour écarter la ci géew politique bi. Politiquement xëy na dinañ jël, dinañ ko def.
Ndax tey Cheikh Moussa, dañ avocat bi mu génnee ci recours bi nee na bëgg bëre bañ bëre, waaye est-ce que tey ñoom tolluñu foo xam ne dañuy bëre mais dinañ bëre ñëppam des waa Pastef?
Loolu moom man ni ma ko déggee ci communication, sama déggin fi mu ci toll moo di ñoom noppi wuñu pour bëri, dañuy sëlam xel yi. Du bëgg bëre bañ bëre de, du ay dañoo ciblé bëgg a seppi Pastef, dañuy sëlam xel yi pour wane ni pare nañ, mais pare wuñu. Man noonu laa ko gisee. Communication la.
Voilà, justement Hadj Mansour, Cheikh Tidiane Dièye ak Bassirou Diomaye Faye, ñoom dañu def ci recours ba ak la ñu leen di toppee, nan moo nar a doon également kon ressort ñi nga xam ni dañu lay woowee toujours ni ñoom ñoo génnee ci APR, dañ leen wax pré APR yi.
Xam nga combat bi, Khalifa, cinéma la rek. Recours bu naan Bassirou Diomaye Faye dañuy attaquer reconnaissance bi ko Conseil constitutionnel def, boole ko ci 25 mandats yi ak Cheikh Tidiane Dièye. Loolu ñàkk respecté Conseil constitutionnel la. Loolu benn. Ñaareel bi ci des, ki ko def xamuñu lan mooy jubluwaayam ak ban mission lay dox. Parce que c'est une mission boo xam ni xëy na bu ñu ko confier woon keneen sax xel yi gën ci mën a dal, mais pas maître El Hadji Amadou Sall. Loolu benn la. Beneen bi ci des, xam nga kàddu bu fekkee yow mi koy wax wóor na la ni du dëgg, aajowuñu ci commenter. Parce que bu fekkee da ngay attaquer nga ni dañu bokk ci parti boo xam ne dañ ko dissoudre. Khalifa, jëlal benn exemple rek. Yow booy liggéey ci benn organe de presse, ñu xëy xëy tëj organe de presse ba, mënatulaa too den tee doon journaliste. Dañu dissoudre parti Pastef. Et pourtant ñoom dañuy utiliser ba léegi moo Pastef. Donc am nañu reconnaissance ci parti ba. Mais bu fekkee parti ba existetul, Ñoom waruñu am benn reconnaissance ca ka nekkoon ca parti ba, parce que mën nañu dissoudre parti bi, mais mënuñu gas Diomaye Faye, mënuñu gas Ousmane Sonko suul. Mënul nekk. Te mooy li ma wax ci édito bi, mënuñu nekk ay ngaaka ba Bassirou Diomaye Faye di dem ci élection yi di yóbbu récépissé Pastef bi amatul. Te ñoom xam nañu ni récépissé ba mu yóbbu mooy li tax Conseil constitutionnel nangul ko candidature am. Donc loolu du wax la boo xam du wax dëgg. Récépissé ba mu yóbbu, ministère de l'Intérieur moo ko defar. Ban parti la, ban coalition la, ñoom moom yoonam nekku ci. De toute façon yóbbu na récépissé bu valable boo xam ni Conseil constitutionnel nangu na ko. Loolu benn la. Ñaareel bi ci des, képp ku considère Cheikh Tidiane Dièye membre Pastef ci Sénégal, waxu dëgg. Maître Mame Adama Gueye moo sosoon benn kuréel bu tudd Avenir Sénégal bi ñu bëgg. Cheikh Tidiane Dièye nekk ca membre ak Fatou Bolondé Diop. Bi ñu demee, maître Mame Adama Gueye xaw a retiré wu ci activité yu bëri, Cheikh Tidiane Dièye continue doxal ko. Nekk ci boppu plateforme Avenir Sénégal bi ñu bëgg. Di joxe seen xalaat ci ni réew mi doxee ci wàllu politique. Boobule plateforme moom la Cheikh Tidiane Dièye jiite, bokke ko ci coalition Yewwi Askan Wi, du membre Pastef. Kon loolu itam recours ba lañ ci dëxëñ du dëgg.